Mooy di topp li ñuy def ci réew mi. Évaluation mooy ñu càmbar loola ban jeexital la am. Loolu amoon na Sénégal, bu dee suivi la dañ naan amoon na Sénégal, parce que boo demee ministère de l'économie et des finances, ministère de l'économie, de la coopération et du plan, wala ministère de l'économie et des finances, wala nga dem ci ministère yi, am na ay kuréel yoo xam ne ñooy chargé, ñoom ñooy def suivi. Depuis bi ñu defaree plan Sénégal émergent en 2014, am na suivi Sénégal bu am. Même si su dee suivi bi tamit matul, am na suivi bu am, mooy bureau opérationnel de suivi bi amoon ci plan Sénégal émergent. Mais ñi ñëw ci nguur gi léegi dañoo am beneen xam, beneen gis-gis bu ñu am ci wàllu suivi évaluation, maanaam topp ak càmbar bi dañ ci am beneen vision, maanaam gën ko jox doole, gën ko jox gëdd pour que mu mën a permettre état bi réforme yi muy bëgg a def mu def ko. Donc loolu tax na ba ci niveau primature am na benn box bu ñu fa créé boo xam ne mooy remplacer BOS, mooy bureau opérationnel de coordination et de suivi. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi toftal ci beneen bureau, muy bureau bi nga xam ne ñun la wóolu, ñu ko ci sant di ko ci gërëm, muy bureau de suivi et d'évaluation des politiques et programmes publics, pour que ñu jox ko contenu. Moo tax mu tas li fi nekkoon, defaraat ko. Su ko defee Sénégal mën a nekk ci yoon woo xam ne lépp luy am ci réew mi, alal di ñuy utiliser ak lépp lu ñuy def rek dañ koy càmbar, xool ban jeextal la am. Suñu xoolee ba gis fan ca war a jubbanti ñu jubbanti ko, lañ ca war a defaraat ñu defaraat ko, ba nga xam ne dañuy fexe ba Sénégal ci àdduna bi nekk dëkk boo xam ne dañ koy joxoñ ne ah wax dëgg yàlla ñoom exemple lañ ci wàllu suivi évaluation des politiques publiques. Loolu mooy gis-gisu président de la République.
War nañ créer benn jumtukaay boo xamante ci la ñuy sukkandikoo ngir gën a.
Waaw, xam nga déjà nguur gi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom li ñu xalaat moom mooy ñi ngi jël ay xaalis di ko dugal fu ne, waaye dañ ne jub jubal jubbanti, maanaam fexe ba lépp lu ñuy def ci Sénégal rek mu nekk lu leer te xaalisu Sénégal ñu ñoŋal ko. Gis nañ ne suivi évaluation day am fu ne, day am ci ministère yi, am fu ne, mais ñoom li ñu gën a bëgg moom mooy ñu fexe ba ñoŋal xaalis ba, maanaam def ci ay économie, fexe ba ñu def coordination boo xam ne lëkkaloo suñuy doole ba nga xam ne du ñu répéter affaire yi, maanaam kii def bii, kii defaat la même chose, kii defaat la même chose. Déet, dañu bëgg mu am coordination. Ñun li ñu gën a def gis-gis bi ci suivi évaluation des politiques publiques, président bureau bi mu créé nii moom moo ñu def coordination, fexe ba Sénégal alal di ñu ciy dugal ñu mutualiser ko, fexe ba optimiser ko, nga xam ne dina mën a am résultat yu gën a baax te xaalis bi ñu ci def sax du bari. Donc loolu moom mooy logique bi nga xam ne moom la gouvernement bi demee, moo tax ñu créé beneen dispositif. Ci loolu nag Assemblée nationale, fexe nañ ba Assemblée nationale bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre, fexe nañ ba Assemblée nationale bi am qualité. Gis nañ ne def nañ effort yu bari, même su dee peut-être mën nañ joytu, am nañ yenn yoo xam ne xëy na ay députés yoo xam ne profil yoo xamante ne bi xëy na nit ñi mën nañ ci wax lii ak laa, mais fexe nañ ba Assemblée nationale bi nekk Assemblée nationale boo xam ne dina xam lan la war a taxawee. Te ñooñu dañu war taxaw ci suivi évaluation, maanaam forcé ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi ñu def ay évaluation yu mën a sukkandikoo pour jubbanti Sénégal. Cour des comptes également am lu ñu ci war a jouer, IGE, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bii président de la République bëgg na ñu vraiment ñu gën ko jox gëdd ba nga xamante ne bii Sénégal day positionné wu nekk exemple ci wàllum càmbar ak topp li nga xam ne moom la nguur di def.
Jërëjëf monsieur le ministre.
Ñun dañoo nekk benn réseau bu ñuy wax réseau des économistes sénégalais. Bi ñu créé ba léegi en 2019, dañoo àndandoo ne boo nekkee ci réew muy dox, da nga ci war def sa loxo. Def sa loxo nag ci yow la ngay liggéey ak ca la nga xam. Parce que mag dañuy wax souvent nit dafay waxtu lu mu xam, te réew mi moom souvent ñuy dégg wax sa xalaat te wax sa xalaat demul fenn. Wax ci li nga xam mooy tey réew mi dafa am fu ñu jëm. En tout cas ñi jiite réew mi neen ñoom fii lañ bëgg a dem. Ñun ci suñu wareef la bokk ñu créé lu mel nii, woo ñi nga xam ne ñoo liggéey ci nguur mi. Gis ngeen secrétaire général mi sax waroon na ñëw, waaye xëy dafa am ay gàllankoor yu ko mujjee dab. Ñu ñëw toog ñun ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy def ci wàllu saytu ci biir université yi, ne ñun de yéen li ngeen di proposé nii ak nii lañ ko gisee, te buñ ko defoo nii mu gën a baax. Moo tax tey ñu réunir ñëpp ñu waxtaan, parce que Sénégal tey dañoo jàpp ne réew mi pour mu dox foo ñu gën a moom suñu bopp. Moom suñu bopp ne du ñu jéggaani feneen, mais li ngay jéggaani dafa leen néew, li ngay def mu dépendre ci yow li nga moom d'abord. Te booy wax ak keneen kii nga xam moo nekk sa kanam, nga koy wax di sàmm yow say wareef ak say àq ñi nga xam ne ñoo la jiital. Moo tax ñun ñu d'accord ci projet boobu, waxtaan ci. Bu ñu paree fan yi ñu fi def dinañ ci waxtaan bu baax, parce que am nañ non seulement ay sénégalais, am nañ aussi ñu jógee ci bitim réew, am ñu jógee France. Buñ ko defee daal lañ ciy tënk ñu jox ko kilifa yi ne ñu de ñun économistes yi lii mooy seen gis-gis ci li ngeen ci liggéey, et puis ñu mettre à leur disposition bu ñu soxlaa ñu wuyu si leen, parce que Sénégal ñoo ko bokk te liñ fi liggéey bu mbir ma yeggee ni ko El Hadj Abdou daan waxee, koy da nga ciy gis daal sa bénéfice.
Ci wàllu suivi évaluation.
Waaw, ci wàllu suivi évaluation ñu ngi koy waxee mooy lépp looy def ci wàllu économie dañu ko war a xayma. Tey su ma yegsee ci réew mi, ñoom bi ñu yegsee dañu ne fii lañ fekk réew mi, maanaam ci wàllu xayma nga ne lii mooy situation de référence, fii lañ fekk réew mi, lii ak lii moo fi am, fii ak fii lañ toll.
Bu ñu demee aussi ba def ay projet ne dugal nañ nangam, def nañ projet ci wàllu mbay mi, def nañ projet ci wàllu courant bi, def nañ projet également ci wàllu dund gi, def nañ projet ci wàllu njàng mi. Bu ñu ko évaluer ci départ, ñu fi leen fekk, bu ñu paree ñu ñoo def lii, ca fin ba ñu ne ah, ñu de fii lañ indi réew mi. Mais lépp nag warul basé wu ci wax sa xalaat ak li ma bëgg mu am. Dañuy woo ay ñoo xam ne mën nañ ko saytu, suñu collègue Samba Mbaye ci ñooñu la bokk. Bu ko defee mooy ah, li ngeen def de, bi ñu defee li nga xam moom la ñu science digal, lii la joxe. Bu ko defee ñoom ñu xam fu ñu teg seen tànk. Bu yeggul aussi ñu ne ah, li ngeen waxoon de yeggul, da ngeen ñu indi 40, xëy na ñaar ngeen, 10 ngeen indi, ñu wax leen ñu ñuy def pour ñu mën a continuer bu bare bu bee ñu mën a yegg ci 40 yi. Loolu daal moo nekkoon tey li nga xam moo ñu fi boole woon. Jërëjëf, merci.
Dañoo nekk si.
Ndiaye, président du réseau des économistes sénégalais.